Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ñëwaat ak yéen fii di fas yéene mottuli liggéey bi ñu tàmbali woon, te moo di taarixul islaam. Xam ngeen ni jamono yeen weesu waxtaanu nañu ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu génne àdduna, def ci ay leeral ci fi mu jaar ci woote bi ak xare yi nga xam ne taxawal na ko ba ni mu taxawale lim bëggoon a taxawal, ba aayab alquran bi wàcc ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Mu mel ni lim bëggoon a taxawal lépp taxawal na ko ba wuy ji boroomam sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni dafa doon jàngalekat bi nga xam ni moom la Yàlla yónni ngir mu jàngale. Jàngale nag, bu ñu ko waxee, dafa mel ni ñi ñuy jàngal am na lu leen war ca njàngale ma. Ci biir loolu, saxaaba yi mu daan jàngal dégg nañ la mu doon jàngale. La mu doon jàngale mooy diini islaam moo war a taxaw ci kaw suuf, ñu di ko jëfe, di ko tasaare. Gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, mbiri jullit yi ci wàllug diine ak wàllug àdduna am na ñeent ñu ko jëkk yanu jiite jullit yi. Ñeent ñi nag ñooy ngën ji saxaaba yi radiyallahu anhum. Ñooñu ñooy Abu Bakrin ak sayiduna Umar ibn Xataab, sayiduna Usmaan wa sayiduna Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhum ajmain. Ñooñu li ñu takkaayoo ci ay jikko yu rafet ak taxawaay yi ñu am ci liggéeyal islaam ak liggéeyal jullit yi moo waral ñu di leen wooyee alxulafaa ur rashidun. Ak it ni hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko, waxoon na ne: aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidina mahdiyin. Ka ca jëkk ci xulafaa rachidun yooyu moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii, muy Abu Bakar. Kan mooy Abu Bakar? Ñi ngi koy wooyee Abu Bakrin, waaye mi ngi tudd Abdullahi. Kon Abu Bakrin aw dàkkintal la. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa. Abu Quhaafa aw dàkkentalu baayam la, waaye baay baa ngi tudd Usmaan ibnu Amir, Amir ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saïd ibnu Taym ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay al Qurashi at Taymi. Moom Aboubacar mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci maam ji ñuy wax Murra ibnu Kaab. Woy juróom wu jigéen mi ngi tudd Umul Xayr Salma bintu Saxr ibnu Amir, doomu baayu Abi Quhaafa la, moom Umul Xayr moom. Aboubacar mi ngi gane àdduna ci atum 573 gannaaw xew-xew ñay yi ci 3 at, ci niñ ko mën a nattalee, nga xam ne yonente bi 3 at la ko mage. Aboubacar xaritu yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, jëkk ñuy yónni yonente bi ak gannaaw bu ñu yónnee yonente bi. Yonente bi daf ko daan seet si ci këram di waxtaan ak moom, moom itam mu daan jóg di seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom. Aboubacar bokkoon na ci kilifay Qurayshin ca jamonoy jaahiliya, muy bi islam ñëwagut. Ku ñu soppoon la. Aboubacar buñ mësaan dajale diye yi ñuy seddale sax, ci loxoom lañ ko daan teg ngir doyloo gu ñu ko doyloo woon ci jamono yooyu. Wormaaloon nañ ko ba lépp lum jëf Waa Qurayshin danañu ko dëggal. Képp ku warlu garanti ko, dugal ko ci biir kaaraangeem it, kookee dees na ko aar, warlu kaaraangeem jooju mu ko aar. Te keneen ku doon mën naa aar nit mbaamu làq ko, ñu bañ koo dëggal ci kaaraangeem jooje, bañ ko caa jàppale. Waaye Abubakar moom naka jekk war ma jooji Yàlla mayoon na ko ci xoli doomu aadama yi. Abubakar ku xamoon askani arab yi la, xamoon histoire arab yi, xam li ci nekk ci lu baax ak la ca nekk ci lu bon. Mi ngi doonoon ab commerçant, loolu la daan liggéey. Ku amoon koom la. Abubakar ku neexoon ab jataay la, ku xamoon firi gént la, ku baax la woon, ndax dafa araamaloon sàngara ci boppam ci jamono jaahiliya jëkk islam di ñëw, moo ko Usmaan bun Affan. Ana nan la jëbbaloo? Abubakar wax nañu ni mooy ki jëkk a jëbbalu ci góor ñi. Ka ñuy wax Ashaabiyu nee na dama laaj Ibnu Abbas ni ko kan moo jëkk a jëbbalu? Nee na mu ni ma Abubakar. Ni ma xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni: ida tadakkarta shajwan min axi thiqatin fazkur axaaka aba bakrin bima faala xayra albariyati atqaaha wa acdalaha bacda annabiyi wa awfaaha bima xamala. Mu ni ko Abubakar moo jëkk a jëbbalu, xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni saa booy fàttaliku ay jikko ci boroomu kuñ dëgërloo, mbokk mu ñu dëgërloo rek, na nga fàttaliku sa mbokk Abubakar ci lim def. Kooku mooy ki gën ci mbindeef yi, kooku mooy ki gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi, kooku mooy ki gën a maandu ci mbindeef yi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy ki gën a matale kulere ci kulere gum seq ak nit, gum seq ak nit. Daa cee teg ni wa thaniyat taaliya al mahmuda mashhaduhu wa awwala nnaasi qidman saddaqa rusula. Ni ko mooy ki nekkoon ak yonente bi ci xuntima, ñu di ko wooye thaanis nay, mooy ki nga xam ne ab jotaayam lu ñu sant la, mooy ki jëkk a dëggal yonente yi mu Abubakar ci xeet bi. Abubakar bi mu jébbaloo yemul ci jébbalu rek toog, waaye dafa daan won nit ñi ci islaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mësuma woo kenn ci islaam te du am na fu mu këppoo, am na num taxawee di setantal ak a nattable ba mu des Abubakar. Abubakar day bi ma ko woo ci islaam déngi déngiwut bi ma ko tudde, da cee dafa gaaw rek daal di wuyu si woote bi, daal di jëbbalu. Abubakar ci ak wooteem ci islaam am na juróomi nit ñu bokk ci al ashratul mubashara bil janna ñoo xam ni jëbbalu nañu ci sababu Abubakar radiallahu anhu. Juróom ñi ñooy Usmaan bun Affan, ci loxol Abubakar la jaare jëbbalu. Az-Zubayr ibn al-Awaam ci loxol Abubakar la jaare jëbbalu. Abdurahman ibn Awf ci loxol Abubakar la jaare. Saad ibn Abi Waqaas wa Talhatu ibn Ubaydillah, ñoo ñëpp ci loxol Abubakar la seenu njëbbalu jaare. Abubakar ñaari way juram jëbbalu nañu ak ñaari doom. Abubakar dafa meloon ni ministre ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu bari ci ay mbiram moom la ko daan diisool, daana diisoog moom ci lu bari ci mbir yi. Abubakar lor ju bare bari dal na ko ci lori Xuraysin ci sababu jàppale gu mu jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci lor yooyu yonente bi bi mu nekkee kër al Arqam ngir dafa jaamu Yàlla mook ñim àndal ci saxaaba yi jëkk jëbbalu, nga xam dañu daan làkkutu di ko def. Abubakar moo sonal yonente bi ci bëgguñu feeñal lii ndax neex ku diine neex ci xolam. Yonente bi ni ko Abubakar, noonu jëy dañoo néew lool, waaye nanguwu ko bàyyi rek di ko sonal ba yonente bi génn ànd ak ñim àndal ci saxaaba yi. Biñ demee ba ca wetu Kaaba ga, Abubakar daal di jóg, daal di def benn discours. Yonente bi toog muy woote mbirum yonente bi. Kon Abubakar mooy ki jëkk a def discours ngir woote jëm ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu ko defee loolu doon lu diis ci mushrikoon yi, dañoo daal di jóg dal ci kaw Abubakar, dal ci kaw jullit yëpp, dóor leen dóor yu metti lañ leen dóor. Abubakar ñu joggi ko ak seeni tànk, dóor ko dóor yu tar. Ka ñuy wax Utba ibnu Abi Rabia, Utba ibnu Rabia dafa jël ay dàll yu tar di ko dóor Abubakar ci kanam ba mujj na.
Bakkanub Abubakar mënatuñ koo xàmmee ci kanamu Abubakar. Dóor ko ba mu tëdd. Banu Taym, ñi nga xam ne ñooy mbokki Abubakar, daal di ñëw, daal di dàq yéefar yi doon dóor jullit yi ak Abubakar. Bañ leen dàqee ba ñu dem, ñu jël Abubakar yóbbu ko këram. Bañ ko yóbbu yit nag, sikkuñ ci ni dee na moom, ndax yëngutu defu ko. Bañ ko yóbboo ba këram lañ del siwaat ci jàkk ji, daal ni waat nañ ci Yàlla ni bu Abubakar dee danañ rey Utba. Loolu moom bañuñ ci dara, ndax bu ko reyee suñu deret la rey. Daal di ñëwaat ci Abubakar, fekk baayam Abu Quhaafa ak baayam Abu Quhaafa ak Banu Taym ñëpp di wax ak moom, di wax ak moom, waaye tontuwu leen, ndax ñu ngi seet ba xam faatu na wala faatuwul. Noonu lañ ca yendoo ba bëccëg bi di bëgg a jeex. Abubakar wax, waaye ba mu waxee kàddu gëm jëkk a yëkkati mooy: anam rasulullahi def, ñu yonente bi def, mbaa amul benn jafe-jafe? Ñu daal di koy yedd ci ni ko yow ñu ngi jàpp ni dee nga, nga taxaw fi wax mbirum rasulullah. Waaye Abubakar di wax baat boobu rek: maa faala rasulullah, ana nu yonente bi def? Yaayam ni ko wallahi xawma ci sa àndandoo boobu dara. Abubakar ne ko demal ca Ummu Jamil nga laaj. Yaayam dem ca Ummu Jamil laaj ko ni ko Muhammad laa doon laaj ay mbiram, ndax sama doom Abubakar day laajte ba xam ci lu mu nekk. Ummu Jamil, xam ngeen ni ku bañoon yonente bi la, moo doonoon soxna Abu Lahab. Lam ca teg mooy xawma Muhammad, xawma Abubakar. Daal ni ko bu fekkee dangaa bëgg ma ànd ak yow ma seeti sa doom daal, mën na maa ñëw ñu ànd. Boo bëggee ñu ànd ma seet si sa doom, mën na maa ñëw ñu ànd. Mu ni ko waaw. Ummu Jamil génn ànd ak yaay Abubakar ba ñëw fekk Abubakar mu tëdd ak coono boobu mu nekk. Ummu Jamil sax li muy bañ bañ yonente bi ak li muy bañ bañ ku nekk ci woote bi yonente bi, bi mu gisee Abubakar ci melokaan woowu dafa yooxu, daal ni nit ñi la def lii de ay kàccoor lañu, te it xam naa ni Yàlla dina la fayul ci ñoom. Abubakar ni ko nan la yonente bi def? Ummu Jamil nangu wuute tudd mbirum yonente bi, da ko ni sa yaay ngi ni taxaw. Abubakar ni ko laajuma la ci moom dara, te it moom du siiwal sa secret, du leeral say mbir. Nee na Ummu Jamil ni ko ma nga ca kër al arxam, mucc na, amul benn jafe-jafe. Abubakar daal ni duma mos aw ñam te duma naan am ndox te demuma ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam nee na ñu teylu ko ba suuf sedd, ba nit ñëpp ni tekk. Nee na ñu génn, mu sukkandiku ci man di dox, sukkootu ci man di dox ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am ci moom yërmande ju tar, waaye dafa daal di këpp ci kaw yonente bi di ko fóon, di ko wax ni ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah, ma bi min ba'sin illa ma naala naasu min wajhi. Ni ko yow yonente bi, jot naa la sama ndey ak sama baay, aw ma benn jafe-jafe lu dul xanaa ni ñu ma gaañee ci sama xar kanam bi rek. Kii nag sama yaay la, dimbale na doomam lool, yaakaar naa ni Yàlla dana ko musal ci xettali ci sawara. Moo tax yonente bi ñaanal yaayam, dal di koy woo ci islaam, mu nangoo jëbbalu. Bi tar tar yi mettee ci jullit yi, waa Quraysh sonal jullit yi lool it, ba yonente bi jox leen digal ñu gàddaay dem Éthiopie. Abu Bakar moom gàddaay yutoon, dafa toog des ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ak njabootam ak doom. Biñ demee nag ba Yàlla digal yonente bi gàddaay, yonente bi ñëw kër Abu Bakar fekk ko muy nelaw, mu yee ko, daal ni ko jox nañ ma ndigalul gàddaay. Aïcha nee na keroog gis naa Abu Bakar mu jooy ngir mbégte. Ñu daal di ànd génn ba dugg ci xunti ma, am nañ fa 3 fan. Xunti moomu moom la Alxuraan nettali ne saani yasnayni is huma fil ghayri is yaqulu li saaxibihi la tahzan inna Allaha maana. Mu ni moo ñaareeloon ñaar ña ca jamono yañ nekkee ca xunti ma, daal di ni moom mooy jamono bi yonent bi waxe ab àndandoom naa ko bul jàq ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Loolu ñu ngi ci nettali ni bi ñu demee ba làqatu ci biir xunti bi, yéefar yi biñ xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaana dem gàddaay na jëm Madina, dañoo wax ni ku ko indi hayyan aw mayitan danañu la jox nangam ci alal, tudd ci lu mat 100 giléem. Wax nañ yéefar yi daw nañ di leen wër ba ak si jege lool xunti mi. Abubakar dana yonente bi ñoom buñ sëggoon képp danañu seen. Yonente bi ni ko bul jàq ndax Yàlla nun la àndal. Benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Hasan ibnu Sabit Ni ko ndax wax nga dara ci woy, wax nga ci dara ci Abubakar ci aw woy? Mu ne ko waaw. Yonente bi ni ko waxal ma dégg. Mu ne ko dama caa wax ne wa thaniya snayni fi lgaari almuniifi waqad taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hibba rasulillahi qad alimu min albariyati lam yaadil bihi ahada. Mu ne ko dama caa wax ne kooku moo ñaareel ñaar ña ca xunti ma jamono bi yéefar yi di wër fekk muy yéeg ca doj wa. Mu daal ni dama caa wax ni soppe bi yonente bi la, ku ne xam na ni yonente bi yemalewu ko kenn ci mbindeef yi. Nee na yonente bi dafa ree ba ay dégg jëm feeñ. Nee na mu ne ma wax nga dëgg de, noonu la. Yonente bi ko warmaaloon Abubakar la, ku ko teraloon la, daana ko tagg ci kanamam. Bañ demee ba mën ba mu tëlee julli si ci jàkka ji it, dañuy wax leen Abubakar mu jiite julli. Abubakar fekkee na mboolem xare yi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekkee na Badar, ànd na ak moom ca Uhud, ànd ak moom ca Alxandaq, fekkee na bay'atu Ridwaan ca Hudaybiya, fekkee na Xaybar, fekkee na fatxu Makka ak Xunayn ak Taif, fekkee na Tabuk, fekkee na xajjatul wadaa. Kooku moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon sax drapeau bi ca bésub Tabuk, mu doonoon drapeau bu ñuul. Abubakar bokk na ci ñi nga xam ne bésub Uhud ak Xunayn ba mu taree ba ñëpp daw, ca ña desoon di aar yonent bi, mbooloo su néew sa desoon di aar yonent bi, ci la Abubakar desoon.